Wassalaatu wassalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa saxbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumaati lwahmi wa akrimna bi nuuri lfahmi waftax calayna bi maxrifati lcilmi wa xassin axlaaqana bilxilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raahimiin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wi, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu Boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaat mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, di ko ñaan mu boole ñu taxawu, defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaxira, di ko ñaan mu defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaxira. Ñoo ngi nuyu soppee Almisbaax yépp, soppee Almisbaax yi ñuy déglu ci biir réew mi ak bitim réew, ñi nga xam ne saa yu waxtaan wi jeexee ñu bind seeni message ànd ak ñun, wala ñu jël seeni téléphone woote ak lu mu teel teel. Ñoo ngi leen di nuyu. Ñi nga xam ne dañuy déglu te dooni kilifa lool, ñoo ngi leen di bàyyi xel, di leen wàccee seeni wàccuwaay, di ndokkeel jàngkati alxuraan yi nga xam ne fajar gii bu dee ñuy jàngale ca daara ya, ña ngay waaj dem ci seeni alxa ci njàngum njël yi. Bu dee ñi nga xam ne ñooy waqfu itam, ñi ngi yor seeni jukki, ñi yor seeni kurus, ndax waxtu wi solo si nga xam ne moom la am, di waxtu ñaan ak waxtu nangu ñaan. Yal nañu Yàlla boole nangul, yal nañu Yàlla boole jéggal, yal na Yàlla def jàmm ci réew mi. Jàmm lu am solo la, waaye léeg-léeg am lu ñu wooyee jàmm te fekk jàmmewut, ndax mën ngaa mel ne ku am jàmm, waaye li ngay dégg lépp day doon lu wuute ak jàmm. Maa ngi koy wax ci sama bindu barki démb bañ koy ubbi, di wax ci immigration bi ak ndaw ñu baree baree bari ni nga xam ne noonu la ñuy faatoo ci géej gi. Booy xool image yi, sa yaram bi day daw ci ay nit ñoo xamante ne ay nit ñu nite lañ, am kàttan, mën a liggéey, won ginnaaw réew moo xam ne suuf saa nga tàlli ñaay, réew ma am ndox mu doy, waaye la fa ne ci liggéey buñ war a liggéey rek kenn xamul num toll. Ànd ak loolu yépp nag, yaakaar ju tas ak ñàkk amati espoir tax leen a mën a jël ay gaal xuus ci am ndox ay kilomètres, nga xam ne nit ki moom danaan damay dem lu ma ca góobe gar ko am rek, wala bàmmeel bu soli. Nga xam ne liñ ciy jànge mooy am mujj na doon loo xam ne mënta ñàkk ci dundu gi, te loolu société bi ñoo ñu poussé bañ àgg foofu. Maa ngi koy wax Oustaz Alioune Sall ne ko boo seetloo bu njëkk at yee ñu génn boori 2007, nga xamante ne gaal yi bari woon na lool luñ doon dem, ñi daan dem dañ daan nëbbutu, kenn du leen yëg. Nga xam ne da ngay dem say waajur naan 2 fan a ngi nii gisuñ ko ak 3 fan. Léegi nag gis naa yaay joo xam ne mooy jël ay takkaayam jaay, wala mooy teggi ab nattam, wala mooy dem ci sëriñ ba sax ne ko ñaanalal sama doom ji ndax damaa bëgg mu dugg ci gaal yi, daal di koy xëy gunge dugal ko ci gaal mu dem. Xam nga ne kon foofu yaakaar desatu fa, yaakaar desatu fa. Moo tax maa ngi yaakaar ne kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi, tàmbalee ci ñoom, war nañoo indi politique buy dëgërale yaakaar, boo xam ne day tuxoo ci ay wax waaye nag jëm ci ay jëf yoo xam ne ndaw ñi danañ gën a gis Danañ gën a mën a dellu si, danañ gën a am yaakaar. Fi mu ne ñi nga xam ne dañoo tukki woon dem ba am ay teraanga ci réew ma, ñemewuñoo ñëw ci réew mi, ñemewuñoo ñibbisi, ndax ñi jotoon a ñëw investir boo moytuwut seeni mbokk lekk nañ ko, wala nañ ko seeree ay impôt, ay taxe, nañ lay dóorkat yeeg yi nga xam ne moo ci am ci ay sentiment, liggéey ba day yàqu. Ñi bàyyi ko woon ci réew mi dem jàngi bitim réew ba am ay diplôme, doon ay cadre, war a ñibbi si liggéey ci réew mi, boo moytuwul ñu far wut liggéey foofa te far toog, ndax wóoluwuñoo ñibbisi, ndax amum njàng dafi du tax a liggéey. Waaye bokk ci parti politique mën na fee tax a am liggéey, donte sam njàng bariwut. Bokk ci parti it ak di politique mën naa tax a falu ba cumuler ay poste yu dul jeex, donte sam njàng bariwut, defaloo dara askan wi. Réew mu mel noonu nag feebar yu baree bari la am yoo xam ne ku koy faj dese nga aw tëbin. Maa ngi faral di wax ne dañuy tabax réew mi te tabaxuñ nit ñi. Moo tax ngay dox ci mbedd mi fekk maanaam tëjukaay yiñ tëj ci kanaal yi, nit mën koo ubbi dem jaayeeku ab 1000 wala 500, ndax dafa xiif wala dafa amul lum def wala jàpp na ne dafa war a lekk. Làmpi mbedd sax wala làmp yi ñuy monter muy làmp solaire yi sax, boo moytuwul nit mën naa ñëw dammu làmp bi dem jaay weñ ya, wala mu rocci fiir yi ci biir jaay beteex ba. Réew mu toll foofu nag, bu fekkente ne yaa ngi wax ne yaa ngi jëm ci développement wala nga jëm ci émergence, defe naa bari na yu baree bari yoo xam ne buñ ko defarut, loo xëy defar bu ngoonee nit ñi yàqu ko, ndax dañ koo soxlaagut, daa mel ne dañ faa àggagut. Dafa am fu ñu war a jiitu, mooy ndaw ñi ci boppam ñu jéem a xool nan la ñuy def bañ def dara. Bañ def dara mooy ñu taaralal leen ab liggéey, waaye encouragé leen ci ab liggéey ba noppi wone liggéeykat yi. Fi mu ne dafa jaadu ñu wone ñi nga xam ne dañoo tàmbalee woon fa tuuti di góorgóorlu di nab nabi ba loolu jural leen ñu am lu bari. Wone ñi nga xam ne dañoo jàng ba noppi waaye xaaruñu état jox leen liggéey, waaye ñi góorgóorlu ba am liggéey. Ministre yi bi nga xam ne moom lañ jagleel ndaw ñi, waxuma sax ndaw ñi, ndax biñ jagleel ndaw ñi moom daanaka bu la waxoon programme am ci am fo lay jëm ak i randonnée ak ay yu kenn xamut, waaye du jëm ci liggéey wala luy encourager ndaw wala jël dooleem jëm am mu delluwaat ci réew mi. Nga jël ki nga xamante ne moom lañ wax ne moo yor artisanal, wàllu liggéey, wàllu métier am solo lool, ndax ñiy dem ci gaal yee ka tukki ñu bari sax mën nañoo ba ñu yóbbaale ay métier, waaye dañuy jàpp ne dañoo war a dem, ndax ñi ami métier ñoo bàyyi seeni métier, tailleur yi jaay seeni atelier tailleur, menuisier yi noonu, wala mool yi doon napp ci géej gi, ñoom ñëpp ñu dajale seeni alal fay ko dëgmali bitim réew. Loolu tiitlu na te ku nekk war na cee bàyyi xel. Ubbee woon naa ko keroog, ubbee naa ko tey, ndax intéressé gu mu xamante ne intéressé nañu ko, waaye itam bàyyi xel guñ ci bàyyi xel suñu ay moroom ñoo xam ne ñun ak ñoom ñoo bokk lu ñu dal. Waxoon naa leen ne ay at ca gannaaw masoon nañoo bëgg a bokk ci ab groupe boo xam ne dañ doon dem duggi ci gaal yi, te ba nëga ni ñoo ngi gis ay nit ñoo xamante ne ñi ngi waxtaan ak ñun, te seeni yéene sax day dem ba àgg ci buñ gisoon gaal guy dem pare nañ pour dugg ci, ndax mettiwaayu jamono, te booy delloo ci seen moral amoo dara loo teg ci seeni loxo. Kon ñi ko am war nañ koo gën a yaatal. Yal nañu yàlla boole dimbali, yal nañu yàlla boole defal jàmm, ndax loo fekkee rek ba di ko jàmbat, fekkee tax nga di ko jàmbat, tal koo tax nga di ko jàmbat. Waajur yi nag ñi nga xam ne ñoo yilif doom yi te jur leen jur ñu, nañ gën a dawal yërmande te bañ ñoo teg lu ñu àttanut. Léeg-léeg waajur teg doomam lu mu àttanut ba jaral ko dugg ci aw tooxi doona, ba jaral ko dugg ci tooxi doona. Ndax bu fekkente ne doomi diw ja tukki ba ñëw tabax kër, nga jël ne sa doom ji sa nawle yépp tabaxal nañ seen ndey yi kër, waaye yow jur la sax bañ a jur a ko gën, man nga ko yóbbu ci mu dugg ci lu mu wërta dugg. Na nga ko yar ba mu am jom, waaye nag nga xam ne wërsëg yi daa tolloowut, waaye lu muy am na ko amee ci anam gi nga xamante ne moo dagan, anam gi nga xamante ne moo lew. Loolu mooy li nga xam ne moo am njariñ. Yal nañu ko yàlla boole defal. Su ma dellusee ci bunt bi nga xam ne ci laa nekkoon di ko waxtaane, muy thème bi nga xam ne ci laa nekkoon te mooy thème mu sellal. Sellal am na solo lool, yal nañu yàlla may ñu sellal ba mën a sellal ci ni nga xam ne noonu la ñuy wute, bañ caarax dara, ndax àdduna du kër. Te nag loo ñàkk ci àdduna bay daw jëm ca, boo àggee da ngay toog. Maanaam li la tax di daw ba nga samp saw xel, boo fa àggee da nga fa fekk aw nit. Boo nee milliard laa bëgg, boo demee góorgóorlu ba am milliard, yaag nit ñu baree bari yéenay bokk am milliard.
Nga siggiwaat bëgg lu ko ëpp, boo àggee fekkaat fa aw nit. Nga xam ne da ngay mujj àgg poser question xel wi ngay daw ba kañ ak xel wi ngay daw lu ko waral. Te àdduna nag fitna la te noonu la bindoo. Moo tax ci wàllu sellal ak tiyaaba yi nga xam ne moo ci nekk, bi may yëkkati jotaayu démb bi maa ngi la doon jàngal xadis boo xam ne Abi Hurayrata moo ko nettali radiyallahu anhu. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na koo xamante ne dafa topp ci néew boo xam ne ab jullit la, ànd ak moom bañ jullee ko, mu noppi ci julli ga ànd ak moom ba ñu denc ko, nee na am na tiyaaba ju toll ne ñaari montagne yi Uhud. Koo xam ne teewee na fu ñu jullee am néew, am na tiyaaba ju toll ne montagne Uhud. Nga déggee ci ne kon teewe ab rob tiyaaba, maanaam tiyaaba da cee nekk. Li ci nekk ci ak doxu mbokk noonu akuk rafetal ak teraanga ji Yàlla teral doomu aadama ba bu juddoo ñu teeru ko ngénte ko, bu faatoo ñu waajal ko yóbbu ko ba fañ ko war a denc, gas am pax denc ko fa. Loolu yëpp teraanga la ak sutura soo xam ne Yàlla da koo defal nit, nit a am loolu. Fekke loolu ak taxawe ko nag tiyaaba ju rëy rëy ca nekk, tiyaaba ju rëy ca nekk. Waaw, te kuy dund ci àdduna di waaxuy dem ak ñëw, bis dana ñëw ñu wàqi suuf si dugal la ci. Waaw, bis dana ñëw ñu gas a gas a gas ba mu xóot dugal la ci, suul la ba jal ko, wàññeeku ñibbi si continuer suñu programme. Jërta weddi ndax gis nga ñiñ suul ba noppi, yal nañ ci Yàlla musal, wala boog yal na yeex. Allahu akbar. Boo ne yal nañ ci Yàlla musal sax da ngaa gàtt xel. Boo ne yal na yeex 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 dikk, waaye yal nañu fekk ci ngërëmul borom bi subhaanahu wa taala mu sedd guyu. Yàlla mën na ko, yal nañu ko boole defal. Kon loolu ci yi nga xam ne ay tiyaaba la bokk. Ci wàllu sellal ak yi nga xam ne moo ci aju, bi muy wax léegi ci ki topp néewub jullit, yonent bi da caa boole imaanan waxtisaaban. Man ittabaa jinaazata muslimin imaanan waxtisaaba. Koo xamante ne dafa topp ci néewub jullit boo xam ne dafa gëm borom bi ba noppi doon koo xam ne dafa sellal. Boo demee ca weeru koor, beneen xadis bu Abi Hurayrata nettali foofa, te xadis ba al-Buxaari indi ko ak Muslim ñoom ñëpp, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne man xaama laylatal xadri waaye imaanan waxtisaaban, ku dundal guddig laylatul xadar waaye dundal ko ci ak ngëm Yàlla, dundal ko ci def ko te Yàlla rekk tax, mu ne kooku dañ koy baal bàkkaaram yépp. Ba muy wax weeru koor it, man saama ramadaana imaanan waxtisaaban la wax. Ku taxawee weeru koor ci ngëm Yàlla, taxawee ko ci sellal, ñu baal ko bàkkaaram yépp. Kon taxawee aku ngëm Yàlla, taxawee akuk sellal daa bokk ci yi nga xamante ne ni aw yiwu baree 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 bare da cee nekk. Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhuma nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana yeewu ci guddi gi di naafila ak di dundal guddi gi, daan na jàng ñaan gi. Ñaan gi boo ko dégloo sellal borom bi subhaanahu wa taala rek nga ciy fekk. Daan na wax: allahumma laka alhamdu anta nuuru samawati wal ardi wa man fihinna, wa laka alhamdu anta xayimu samawati wal ardi wa man fihinna, wa laka alhamdu anta alxaqu wa waxduka xaqu wa xawluka xaqu wa liqaa'uka xaqun wal jannatu xaqun wannaaru xaqun wassaatu xaqun wannabiyuuna xaqun wa muhammadun xaqun. Allahumma laka aslamtu wa alayka tawakkaltu wa bika aamantu wa ilayka anabtu wa bika xaasamtu wa ilayka xaakamtu faxfir lii maa xaddamtu wa maa aqartu wa maa asrartu wa maa aclantu. Anta almuqaddimu wa anta almuaqiru laa ilaha illa anta. Abdullah ibnu Abbas radiallahu anhu ci xadis boo xam ne imaam Buxaari ak Muslim yépp indi nañ ko, Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu masaana jóg di julli guddi yëta xëjju, daan na jàng ñaan gi, ñaan gi ma wax léegi, mooy di wax: Yàlla, yow la ñuy sant. Yàlla, yaay leeruk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Yow la ñuy sant, yow la ñuy sant. Yaay ki nga xam ne sa am gi dëggu la. Yow yaay ki nga xam ne li nga ñu dig dëgg la. Yaay ki nga xam ne li nga wax dëgg la. Yaay ki nga xam ne danañ dajeeg yow ci dëgg. Aljanna dëgg la, lu am la. Sawara dëgg la, lu am la. Bis pénc dëgg la, lu am la. Yonent yépp dëggu lañ, yonent Yàlla Muhammad dëggu la. C'est-à-dire li muy jàng ci ñaan gi lépp day delluwaat ci loo xam ne sellal borom bi subhaanahu wa taala la. Moo tax mu ne ko: jéggal ma li feeñ ak li nëbbu, jéggal ma li jiitu ak li nga xam ne moo ci topp, ndax kudut yow du Yàlla. Laa ilaha illa anta wala laa ilaha xayruka, kudut yow du Yàlla, kudut yow du Yàlla. Boo seetloo sellal, da ngay gis ne dundug yonent bi alayhi salaatu wasalaam lépp sellal la. Lépp da koo sellal, def ko digganteem ak boroomam subhaanahu wa taala. Dara nekku ci am njax, dara nekku ci am rax. Moo tax ci kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci Alquran mu ne: qulillaha abudu muxlisan lahu diin. Neel sama boroom laay jaamu, muxlisan lahu diini, ba noppi itam di ko sellalal diine ji, di ko sellalal diine ji. Waxat tajallaa ixlaasuhu sallallahu alayhi wa sallam fi l ibadati wal jihaadi wa nusxi lil muslimin. Dafa feeñ leer nañ sellal gi nga xam ne moom la amee woon ci wàllu jaamu Yàlla, moo xam julli yaa koor yaa ngi ci aju, ci wàllu jihaad, ci wàllu digganteem ak jullit ñi. Ama saxaabatu ridwanullahi alayhim fa xad kaana al ixlaasu raidahum fi kulli ma yaquumuuna bihi. Ñi nga xam ne ñooy àndandoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam di saxaaba yi, sellal moo nekkoon seeni kenu, moo nekkoon seeni ndëgërlaay ci bépp taxawaay boo xam ne amoon nañ ko. Loolu mën nañ ci indi ay misaal yu baree bari ci dunduk saxaaba yi. Bokk na ci xadis bi nga xam ne Saad ibnu Abi Waqaas radiallahu anhu moo ko nettali. Boo demee ci Xikrima fa rakibal baxra fa asaabathumul xaasifa fa xaala asxaabu safina axlisuu fa inna haalihatakum laa tuxni ankum shay'an hauna. Fa qaala Ikrima: wallahi la in lam yunajjini min al baxri illa al ixlaasu laa yunajji fil barri xayru. Allahu akbar. Nee na bi nga xamante ne dañoo ne ca gaal ga, ci xadisu Saad ibnu Waqaas, ibnu Abi Waqaas bi radiallahu anhu, nee na Ikrima ànd ak gaa yi, ngelaw lu metti ñëw, ngelaw lu tar, gaal gi di rëng-rëngi. Mu ne waa gaal gi: sellal leen, wéetal leen Yàlla. Seen yàlla yu bari yeeg ñi ngeen di woo bi gaal gi di rëng-rëngeeg bi mu sekkuusee, léeg-léeg nga dugg ci dara, dara ni rës, ñu tudd leneen lu dul Yàlla. Yàlla dong subhaanahu wa taala mooy musale. Mu ne leen loolu du leen musal fii dara, du leen musal fii dara. Xikka Ikrimatu ne maa ngi waat ci Yàlla ne su fekkente ne moom dong moo ñu mën a musal ci géej gi, nga xam ne li ñu fi mën a musal mooy sellal borom bi subhaanahu wa taala ak wéetal ko ci jéeri jitam, leneen lu dul loolu mënuñu fee musal. Allahumma inna laka alayya ahdan in anta aafaytani mimma ana fiihi an aatiya Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xatta adaxa yadi fi yadihi fala ajidannahu afuwan kariman fa jaa fa aslama. Xadis boobu imaam Nasaahi indi na ko, mu nekk ci déggiin wi nga xam ne moom la saxaaba yi amoon ak ni nga xam ne noonu la ñu doon dundee ak sellal. Wax naa la kon sellal boo ko jëlee ci Alquranul Karim, boo ko jëlee ci waxi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñu ñëw tuuti ci sellal ci waxi boroom xam-xam yi, li ñuy wax achar, wax yi nga xam ne moo ci am ak waxi tafsirkat yi, yi nga xamante ne Indi nañ ko di ko waxtaane ci sellal. Boo demee ci boroom xam-xam bu mag, nitu Yàlla ku ñuy wax mag xool, wax ji ma nga ca Madaariju Saalikin, nee na: maa axlasa abdun xattu 40 yawman illa zaharat yanaabiixul xikmati min xalbihi wa lisaanihi. Nee na jaam bi de du sellal mukk 40 fan yoo xam ne dafa sellal, wéetal Yàlla ci xolam, bokkaalewu ko kenn, sellal ay jëfam, moytandiku lépp luy bàkkaar ak pas-pas bu baaxut. Nee na lu dul ne nag xikma day nekk ci moom, maanaam day amuk yeewute, am pédagogie, amu xereñ ci xolam, am ko ci làmmiñam. Abu Suleymaan Addarani nee na: ida axlasa al abdu inqataat anhu kasratul wasaawisi wa riyaa. Nee na jaam bi de bu sellalee, dog na ci boppam bari lu muy amee ay jiixi jaaxa ak bari lu muy def ngistal. Nee na sellal day musale ci ñaar yooyu. Yusufa ibnu Xuseynu rahimahullah nee na: a'azzu shay'in fi dunya al ixlaas. Nee na li gën a tedd ci àdduna, gën cee rëy, mooy sellal, mooy wéetal Yàlla te mooy sellal. Wa kam ajtahidu fi isqaati riyaaxi an qalbi fa ka annahu yanbutu ala lawni al axar. Nee na góorgóorlu naa ba tàyyi ci dindi ngistal ci sama xol, waaye sellal bokk na ci li gën a gaaw ci dindi ko, te leneen lu dul moom mënta dindi ngistal ci xolu nit ki. Boo demee ci beneen boroom xam-xam bu ñuy wax Fudaylu ibnu Iyaad, ca tafsiram ba, ba muy waxtaan ba agsi ci alladi xalaqal mawta wal xayaata li yabluwakum ayyukum axsanu amala, borom bi ne maa bind dee ak dund ngir natt leen, xool kan ci yéen moo gën a rafet ay jëf. Ba mu koy firi mu ne: huwa axlasuhu wa aswabuhu, ka ca gën a sell ay jëf, ka ca gën a rafet ay jëf. Mu ne mooy ka ca gën a sell ay jëf, gën ko caa juble, gën ko caa juble. Taalibeem yene ko: yaa aba Ali, maa axlasuhu wa aswabuhu? Lan mooy ka ca gën a sell, gën caa juble? Mu ne leen: inna al amala ida kaana xaalisan wa lam yakun sawaaban lam yuqbal. Jëf su dee dafa sell te jubut, maanaam nit ki day jëf, góorgóorlu ci sellal ko kem laayal kàttanam, waaye li muy def jubut, nee na jëf jooju Yàlla du ko nangu. Wa ida kaana sawaaban wa lam yakun xaalisan lam yuqbal xatta yakuna xaalisan sawaaban. Nee na jëf ji su fekkente ne dafa sell waaye jubut, nee na boroomam du ko nangu, borom bi du ko nangu. Jëf ji muy nangu mooy jëf joo xam ne day sell ba noppi jub. Mu ne sell boo ko bëggee xam, alxaalisu an yakuna lillah, mooy jëf ji nga jëf ko te Yàlla dongu tax. Wa sawaabu an yakuna ala sunnati. Nee na ngir jëf ji jub nag mooy jëf ji tegu ci ni ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam doon jëfe. Daal di jàng aaya ja: fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan saaliha wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Nee na koo xam ne yaakaar nga ne danga dajeeg Yàlla, booy jëf-jëf na nga ko jëf, waaye na Yàlla dongu tax, bul ko bokkaale kenn ci jaamu gi nga xam ne moom nga koy jaamu. Kon sellal am na solo. Beneen boroom xam-xam, maa ngi ci waxi boroom xam-xam yi ci sellal, ginnaaw bi ma noppee ci xadis yi, bu ñuy wax Shahru ibnu Aw Shabin, nee na: jaa rajulun ila Ubaadata bnu Saamit fa qaala: anbi'nii amma as'alu anhu, ara'ayta rajulan yusalli yabtaqi wajha Allahi wa yuhibbu an yuhmada. Fa qaala Ubaada: laysa lahu shay, inna Allaha taala yaqulu: ana xayru sharikin, faman kaana lahu ma'i sharikun fa huwa lahu kulluhu, laa xaajata li fiihi. Nee na jenn waaye dafa ñëw ci Ubaada ibnu Saamit, laaj ko ne ko: leeralal ma, waaye ñi nii joo xam ne dafa julli waaye dafa bëgg ñu di ko sant, maanaam daal li muy def lu man doon rek daa bëgg bu paree ñu ko cay bàkk, di ko ca sant, nga xam ne ngistal la ci jublu.
Ubaada ba mu koy tontu mu ne jëf jooju waa ji amu ci dara, Yàlla bëggut, ndax nee na doylu naa sëkk walif liñ may bokkaaleel, lu ma waay bokkaaleel ma bàyyi koog loolu. Yal nañu Yàlla may ñu mën a sellal. Imaam Junaydi, boroom xam-xam bu mag ba, ne woon na: al ixlaasu sirrun bayna Allahi wa bayna al abdi, laa yaclamuhu malakun fa yaktubuhu wala shaytaanun fa yufsidahu wala hawa fa yumillahu. Yal nañu Yàlla boole sàmm, yal nañu Yàlla boole taxaw, yal nañu Yàlla defal kendalu jàmm, yal nañu Yàlla defal ñu sutura, defal ñu teraanga, musal ñu ci lépp luy lore. Ñu jaajëfal leen bu baax, jaajëfal Oustaz Alioune Sall, moom la ñuy bàyyee barab bi mu ànd ak ñun ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko te sàmm ñu. Ñaan ko mu defal ñu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira, defal ñu suturas àdduna, defal ñu suturas alaaxira. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali kama la nihaaya li kamalika wa adada kama.